Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag, ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar, ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba, doomu Yoof, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong, Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business, indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi, ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Ay ca Grand Mbagnick, Grand Mbagnick ak Malick, waaye Mbalka maak luy coor a ngi noonu. Grand Mbagnick, Malick, Malick moo féete ndeyjoor. Grand Mbagnick ñu naan ko Kalmu Ndour, moom ngeen jàkkaar lool. Mbaru Alain Ngom depuis France, mbaru Modou Mbaye depuis Espagne. Grand Mbagnick ñu naan ko Kalmu Ndour ngeen jàkkaar lool noonu. Grand file na ko mu moy. Grand Mbagnick, Malick. Grand ngemb bala soxla. Malick di ko aaye.
Mbagnick Malick. Grand Mbagnick nee na dara tax arbitre nee na ko bëreel. Grand Mbagnick ak Malick. Grand Mbagnick moo féete ndeyjoor. Grand Mbagnick am na ngemb, Malick a ngi koy sol. Grand Mbagnick songale na Malick, dina ko daan, daan na ko. Grand Mbagnick daan na Malick, jël ba leer na.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business, indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.